Nuyu nañ leen suñu mbokku internautes yi, nee naa leen à chaque fois contentement bu mag la ñuy am janoog yéen ngir weccoo ay xalaat. Tey nag ñu ngi fii ci buntu Pikine, ñu bëgg a waxtaanee lii di campagne de vaccination yi door ni ki démb. Ñu ngi fii nag suñu ginnaaw ñu ngi fi am suñu papa yi toogee nii, ñu bëgg am rek seen xalaat lu ñu gis daal ci mbir mi. Salaamaaleykum papa, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la baal rek nga fàttali ñu tur weeg sant wi.
Tur ak sant wi wala ma koo jox, dama leen delloo seen wàccuwaay yéen tamit. Maa ngi tudd Ibrahima Gueye, ñu may wooyee Daa Gueye.
Ibrahima Gueye, comme niñ la ko waxee woon sànq, gis nañ ni vaccin yi door na ni ki démb, coow li bari woon na lool, ñu bëggoon a am sa appréciation ci mbir mi, noo ko gisee?
Ni ma ko gisee daal mooy coow li muy bari bari, comme ñàkk yi daal doon nañ loo xamante ni moom lu baax la ci réew mi, war nañ cee war a mën a ñàkku, ndax ñàkk yi defe naa ne président dafa indi luy rey peuple am, ndax bu fekkoon day indi luy rey peuple am du ñàkk a ñàkku. Man gis naa ko ci benn journal, xaw ma ban journal la nag, gis naa ko ñu ñàkk ko, gis naa tamit ay ministre am ñàkku, gis naa tamit yeneen raison yoo xamante ni ña ngi ñàkk mag ñi. Xaw ma nag li ñuy wax, dégg naa ci weewu béy ñu ne am na docteur yoo xam ne ñàkk yi dañoo wuutante. Man nag jànguma tubaab, xaw ma yan genre ñàkk la nag, mais man ñàkk yi nu mu noonu ñëwee, su ñëwee ba ci man mbaa ma gis fu ñuy ñàkkoo dinaa ñàkku.
Nee nga yow di nga ñàkku, léegi ñan ngay wax ñeneen ñi nga xam ne ni dañ ni ñoom pareeguñu pour ñàkk wi?
Ñooñu dañoo ñàkk xam rek, ndax bu fekkoon ne xam nañ wala ñu gëstu ji dem laaj, bu ñu gëstoo laaj dañ xam ne ñàkk yi lu baax ci dëkk bi la, ndax feebar fi mu ne nii daf ñoo sonal, li muy rey bëri na torop. Ñàkk feebar bi moom loo xam ne amuti tànk amuti laaf, doone ma nga nee di dem wala mi ngi nii di ñëw, te neneen léeg-léeg lii moo koy joxe. Li ma maa ngi nekk sama masque, marque poisson laay liggéeyee, mais fu mu nit joxe loxo sama xel dem ci raxasu, moo daal di dem ca affaire ba raxasu ba set, yor sama morceau fomp, maa ngi nii ak sama mouchoir agité ci laay fomp woo. Yaa ngi dégg, fu ma gisee lu ma xamut damay ñandu ba mu set daal dugal ci poubelle bi. Yaa ngi def ma la fu ma doxee gis fu muy raxasoowee damay raxasu. Ñàkk yi nag man bu fekkoon ne ñàkk yi mun naa see am ba ñeent sax man damay jël.
Waaw sëñ bi, ginnaaw buñ la nuyoo di la wax rek nga fàttali ñu tur wi ak sant wi.
Waaw, maa ngi tudd Assane Lo, waaw, dëkk Pikine. Waaw, maa ngi tudd Assane Lo, dëkk Pikine, waaw.
Waaw Assane, ñu bëggoon a am rek sa gis-gis gu gàtt ci vaccin bi ñu gis ni door na ni ki démb, yow ban xalaat nga ci am?
Ah, xalaat bi ma ci am moom mooy vaccin yi pour ñëpp la. Bu ñëwee pour man kenn ku ci nekk war na la jaral nga dem déplacé woo dem jël ñàkk ji comme ñëpp. Waaw, parce que lépp luy lore ku pour man tey jii su président defee ay jéego pour dem indi ko, waaw, parce que affaire bi du ay naxee, ñëpp gis nañ li fi xew ci diggante bu ñaari at yi yëpp gis nañ li fi xew. Waaw, képp ku yaakaar da ngay nax, dañuy naxee, da ngay nax sa bopp, naxoo kenn, sa bopp ngay nax. Pour man daal su ma sañoon képp kuy jeune, képp kuy sénégalais war nga dem ñàkku ji, parce que tamit yaakaar naa lu ñuy aar la. Bu doon lu la rek président da def ay jéego dem ba bitim réew di fexe ba andi ay vaccin pour nit ñi vaccin. Pour man tamit xalaat ma ci am moom mooy na ñëpp jël seen i précaution, waaw, di takk masque, waaw, dem ñàkku ji mu jeex tàkk. Ñu ñaan Yàlla feer bi jógee fi ak jàmm ak salaam.
Yow pare nga pour ñàkku?
Ah, man su ñëwoon léegi-léegi ma ñàkku léegi nii. Man loolu moom amul sax lu ma ci xalaat wala lu ma ci hésité, wax dëgg Yàlla.
Léegi yow ñan lan ngay wax ñi nga xam ne nii seen xel mi dalul ci ñàkk mi?
Ah, li mu leen di wax daal mooy leen daal nit daal bul dégg loo xamante ne bi tey jii nii, parce que ma yaakaar ne bakkan Yàllaa ko yor. Waaw, te tey jii tamit lépp lu ñu wax ne lii day lore, parce que même boo feebaree da ngay dem hôpital, comme boo feebaree da ngay dem hôpital, pour man ñàkk su ñëwee war nga mën a dem ñàkk ji comme ñëpp, parce que jàppal ne yow boo feebaree da ngay dem hôpital, nga dem piqûre ji, yaakaar naa. Waaw, kon pour man daal ne ñëpp am xalaat boobu, xam ne boo feebaree da ngay faju, te lépp luy ñëw nag nga jël sa matukaay bala muy agsi si yow. Man daal loolu laa am lu may wax.
Bi ginnaaw buñ la nuyoo ñu lay ñaare nga fàttali ñu tur wi ak sant wi.
Man Modou Mbaye laa tudd, ñu may wax Modou Mbaye bëgg jàmm. Man maay Oudé VIP nag.
Waaw Modou Mbaye, ñu bëggoon am rek sa réaction ci vaccin bi door ni ki démb.
Gannaaw bu coow li baree lool.
Waa, coow li bari na, wax dëgg Yàlla. Man yàgg naa dégg ñu koy coow. Boobu xaw ma woon sax vaccin bi dina ñëw. Mais bu fekkee ne vaccin bi, wax dëgg Yàlla, ñëw na te lu saafara jàngoro ji rek lañ si jublu, ah, nañ ko def rek, nit ñi wér, ñu delluwaat suñuy activité daal. Loolu daal, noonu daal laa ko gisee, wax dëgg Yàlla man.
Yow pare nga pour vacciner yow ak sa njaboot?
Waaw, pare naa pour vacciner wu, pare naa pour vacciner wu. Comme lu aar doomu aadama yi rek lañ si jublu, loolu moom pare naa daal. Te damay ñaax nit ñi sax ñu pare pour vacciner wu daal. Wax dëgg Yàlla, pare naa daal. Heure bu ñu ñëwee moom dinaa vacciner wu, wax dëgg Yàlla. Bon, wax dëgg Yàlla, bi ma koy njëkk a dégg nag te vaccin bi ñëwagul, sama xel xawoon na yàqu. Mais bu ma xoolaatee en tant que doomu aadama, man daal, wax dëgg Yàlla, jàpp ma ne daal war na am jafe-jafe daal. Man daal, wax dëgg Yàlla, jàpp ma lool daal. Parce que nag sama xel yàqu woon na si, mais ak ni ma gisee nii kilifa yi ak personnalité yi di ñàkkoo ak ñëpp daal, man ànd naa ci daal. Jàpp ma ne lor nekk na ci daal. Parce que buñ ko bëggoon, xanaa mën nañ ko jaarale ci beneen anam bu dul bii daal. Wax dëgg Yàlla, loolu daal la sama xel mujjee jàpp daal. Non, jàpp ma ne luy lore la, donte la jàppoon naa ko bu njëkk nag, par rapport ak léegi nii niñ koy vivre, man jàpp naa ne daal dañ ko war a def daal. Jàpp ma ne luy lore am na si.
Yaay booy, ñu ngi lay nuyu, di la sargal, di la baal rek, di la wax rek nga baal ñu, fàttali ñu tur wi ak sant wi.
Fatou Sarr.
Fatou Sarr, comme niñ la ko waxee woon sànq rek, gis nañ ni campagne bi door na ni ki démb. Yow, est-ce que pare woon nga pour pare nga pour vacciner wu?
Man kay pare naa. Bu ñu ñëwoon léegi damay kii vacciné wu, ndax affaire bi yàq na sunu liggéey yëpp. Da ngay war a wàcc 13h, yow léegi da ngay daw rek. Kon kay nañ ñu kii vacciné rek, ñu daal di fiy jóge. Loolu rek lañ doon wax.
Ñan lan ngay wax ñi nga xam ne ni seen xel dalul ci vaccin bi?
Xanaa ñu jéem a takk seeni fit rek te dee benn yoon la, kenn du dee dekki kese, ndax affaire bi yàgg na presque un an, xamuñu léegi lan la. Nañ leen ko jéem a dindi mu jeex, ñu vacciné wu jóge fi. Man bu ñu taxawoon léegi damay ñëw vacciné wu.
Yow amoo lenn looy sikki sàkka ci li ñu wax ni moo am na ay inconvénients yu mu la mën a jural ëllëg?
Ah, xalaatuma ko daal, ndax parce que nit ku ñuul moom li koy rey rek toujours loolu lay jéem a dute. Mais nañ ko def rek mu jeex. Ñun loolu rek la ñuy ñaan, xeex ak moom, feebar bi jóge fi, ku nekk delluwaat ci say activité. Loolu rek la ñuy ñaan kese.
Ñoo ko gisandoo, ginnaaw bu ñu wàccee ci terrain bi, gis nañ ni ñu bari nee nañ pare nañ pour vacciner wu. Ndaam am na ñi nga xam ne ni ca commencement ba seen xel dalul woon, waaye ba ñu gisee nit ñi ñu dajeel tey jii, am na ñu ci bari ñoo xam ne ni seen xel daal nee nañ dal na ci vaccin bi, ndax dañoo sonn ci feebar bi di coronavirus. Dañoo bëgg ñoom ñëpp pour mu gaaw jóge fii, ndax ñun ñëpp ñu mën a delluwaat suñuy activité. Ah, ñuy ñaan rek affaire yi daal mu commencé ci jàmm te jeex ci jàmm ak salaam.